Li ci yéenekaay yi, El Hadj Assane Gueye lañ ci àndal.
Observateur naka yéenekaay yu bari xëy tey waxtaane rëddaat gi ñeel Ndakaaru. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne bokk na ci plan secret nguur gi boole mairie Dalifort ak Ndakaaru. Pikine ñu amal fa ci lu xóot ay coppite, Parcelles Assainies wekku ji ci Géejawaay. Observateur xamal ñu it ne lu ñeel wotey gox-goxaat yi, président Macky Sall jàpp na app teg ca gën a ñoŋal majorité am. App bi dimanche 23 janvier 2022. Enquête tàmbali wàññi ba moom ne kon 257 fan kese ca des. Yéenekaay bi ne président jàpp na ab datam ci lu benn ak yëgoo amul nag, ndax kenn sax ci opposition bi bokkoon ci dialogue politique bi. Ma ngay xamal yéenekaay bi ne ñoo ñëpp ci yem, sénégalais yëpp ci yem, ñoo yëgandoor dogal bi. Le Quotidien jàpp ne 23 janvier 2022 app ya la ca moo ne ñu ne opposition bi la ko gënaloon, la mu bëggoon mooy ñu amal yooyu wotey gox-goxaan gën caa yeex décembre 2021. Le Témoin ñëw ci redécoupage administratif bu Tëngéej, di rëddaat gi ñeel diwaanu Tëngéej. Yéenekaay bi ne séddalem bukki nag ba ko Oumar Gueye defee moo taal ay wa dale ko Bambilor, jaare yenn kër Njaayloo, Jaxaay, Kunun. Askan way tund yooyu yëpp ànd doon benn, gis ne jëwriñ ji daal dafa bokk ci jongante bi ba noppi bëgg a wëlbati ku doon arbitre, maanaam daal di ràcc jëmee booram. Source a moom xëyee leneen di ki war a wuutu juge Samba Sall ak li nga xamante ni mooy pal gi ñeel kilifa googee. Yéenekaay bi nag laaj ba mu def mooy ndax président Sall ci fànn woowee day forcer rek def tànne fam. Li waral laaj bi mooy yéenekaay bi dafa jàpp ne la koy yoon wax moom président de la République mooy faw mu convoqué woolu Conseil supérieur magistrature ngir pal googee, ndax nag ci lu wuuteeg tànneefu magistrat instructeur yu tribunal yi, tànneefu doyen des juges ñu ne faw xalaatu Conseil supérieur magistrature. Wàllu politique, Les Échos dalal madame le ministre Zahra Iyane Thiam. Lu ñeel mbootaay gi di Benno Bokk Yaakaar, mu ne naam ambition du lu ay choc bi di jonjoo naka noonu, waaye nag warul am njeexite ci li nga xamante ni mooy intérêt général. Moom ci wàllu politique mu ne du xool kanam, waaye ngëm-ngëm ak pasteefu lay demee ca. Nag mu ne lu jëm ci wàllu pasteefam musu ko tàqale ak bëgg-bëgg gi mu am ci réewum. Mourchid Iyane Thiam, yàlla na ko sunu borom dalal ca Firdaws. Commission ceenu weer gi mu fi ba tey ñoom defuñu li wolof naan yenn kati xëdéen da yëgoo, ndax nag ay waroy gis-gis seen biir waral ministre intérieur wooluwaat leen démb. Les Échos ne ministre Antoine Diome mujj na nag peeral bombe bi ba mujjul kalaate. Imaam ya gindiku nanu démb ci bureau signé la fa yéenekaay bi méngale aku pacte de non agression. Enfin libre noonee la Soleil xëyee tey ak ñibbisi président Lamine Diack, di lu dugal am peex ak cant gu rëy ci njaboot gi, soppe yi, waaye it askan wi. Deful nag benn déclaration bi mu yegsee jaare en France. La mu yéene woon rek ñu ne moom kilifa gi mooy su yegsee dem ziyaari xabrub ay waajuram, waaye ziyaari magam dib ancien entraîneur football Alioune Diack. Observateur ñëwaat ci na mu yegsee démb nag moom kilifa gi, ñaari doomu jigéen ca wet ga, naka noonu président bu Jaraaf Cheikh Seck. Njaboot gi gërëm bu baax nag jaraafam Ndakaaru, état Sénégal ci jàppale gi ak ñi ko def ñëpp ci suuf. Kuréel gi di Collectif des amis de Lamine Diack jaare ci président ba Majib Sène, ñoom ne dañu koy ba mu dallu gisee njaboot gi, waaye seen yéene mooy fan yi nu dëgmal amal am ndaje moo xamante ni dina may moom président Lamine Diack mu yëkkati kàddu gërëm waa Sénégal. Leneen ci yéene kaay yi, projet bu mag bi di Akon City, Libération ngir wane ni projet bi demagul dikkagul, ne première pierre ba, xeer wu njëkk war fa teg sax daa mujj ne mër ca mboy ga ca 55 hectares yi ñu ko daggal ca Mbodiène. Ibrahima Niang bu Forum Civil Mbour ne du machine, du brique, du ay ouvrier ca chantier boobee. Lu bari ca suuf sanu fa jëlit ñu ne suufa baykat yi la ca ba fii du ca kenn ku nu jox yi ndàmpaay. Wàllu wér-gu yaram, Source a ñëw ci njaaxum gu mu ne dafa xew ci clinique ca Touba Mbacké. Benn ci ancien immigré bu entré foofee ndax suukar su wàcc lool ca deret ja, 22 ba 26 avril bii ñu génn la woon. Infirmière ba fa nekkoon garde sol ko butéel ak sérum glucose 10 % bu périmé, wees àpp ba 4 weer ci ginnaaw. La ko sawee mu ne moom malade ba dafa lire notice bi, ci la sàkko ñu dakkal butéel ya. Ci enquête bi nag ba nu laajee infirmière bi ci loolee nga xamante ni mënoon naa rey boobu malade, waxu fa lu dul naan seetluwul woon ne app ba wees na. Rax ci dolli malade ba dafa crise bi nu koy taxaw. Wàllu lamb, sunu lamb ne Gris Bordeaux ñetti sas la am ci dajeem ak Balla Gaye 2: benn, jël revanche am; ñaar, jëlal revanche Tafa Gueye; ñett, stoppé baare Balla Gaye 2. Dina ko mënam déet, li ci kanam rawuti gët. Moom Balla mu nga dem ak tey ca INSEP ci Paris ngir di entraîner ak a waajal ay bëccëgam.
Savon de Marseille Créole.